Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas ko nga guux bala ngay naan bay simule xuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àlaa ku bër ca chambre criminelle bu Njaareem lañ doon lijjantee mbir mu doy waar. Duma leen nëbb leen, waa ji ci jëm boppam Fall la sant. Yëgle kaay gi ne am doom waa faat na ko de. Yëgle kaay gi naan man ci lan? Ndax ay wàllum mystique kepp rek dong. Yëgle kaay gi naan man guérisseur ba nga xamante ni moo ko def loolu la di aw maaman. Yëgle kaay gi naan man 76 ans la. Le mauvais sort, la poudre mystérieuse. Yëgle kaay gi naan man le rapport. Ay waay ji lam doon séq ak moom tax bébé ba daal di étouffé wu faatu. Man de nees di amee sa doom ba noppi laa la wax, tiim ko di ko def yenn yi mbaa nga di ko faat, di yéem a jaaxal. Deet moo jaaxal ñëpp kay, doom ak ni mu neexe ci ab xol doxal. Tëtëtët réew ma askan sunu gaal gi, man mbir mi jaaxal na ma. Yëgle kaay gi naan man mbirum borom ñaari tur yi nga xamante ni moom lañ doon tudd. Yëgle kaay gi ne naan jàpp nañ leen borom partous ba. Yëgle kaay gi naan man te naan dañ leen a fekk ñu ne ca ba ñu ngoy leen, te am benn waay bu nekk ca booba am 21 at. Yëgle kaay gi naan man di ab soudeur joué ma ca biir nag bokk ca, di ab enseignant sant Njaay, ñu naan ko joué, 39 ans la. Ñu condamné leen bu yàggul dara ca tribunal bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, 3 ans de prison ferme, 3 ati kaso yu ñu war a tëdd. Yëgle kaay gi naan man am na leneen loo xamante ne xewaat na ca mbir ma. Ah, ñoom ndekete yëmuñu woon ci loolu kese, dañ doon recruter ay xale yu jigéen. Xam nga ci kan la ko jaarale woon? Yëgle kaay gi naan man benn xale bu jigéen bu am 23 ans ak benn xale bu jigéen bu sant Njaay, moom itam 23 ans la am. Ay appel vidéo lañ leen doon doy yu doy waar ak ay góor. Tekat li ci yéeme te doy waar, dañ doon enregistré vidéo ya. Man daal, man doomu aadama jaaxal na ma. Ay vidéo, appel vidéo képp rek dongo, nan nga ci mën a yëgee ci koo xamante ni yow yéen a ngi soogoog déggante? Allo, sawa, lii laa bëgg, nangam la nga nangu doon sàmba sugur gay am bal la puy da di wone say ay cër. Moom man daal yëf yi jaaxal na ma. Bañ di la ci capturer ka santas yaa ko yóbbee sa bopp. Demal takki mbaa nga yem ci sa jabar, te ci lépp nag laa la wax. Borom jabar yii léegoo léeg ñoom la ma ne juróom-ñaar ñaanu co jàpp defee ne nañ leen. Yëgle kaay gi naan man association de malfaiteurs, acte contre nature, sextorsion, chantage, menace, détention de drogue. Lay la ñii de liñ leen di toppee gën a bari ak ci dugg ci appartement yi suusa ka def lu bon ñii ñobon. Libération may dem, mu ne ma mbirum téléphone de laay waxati. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma la nga xamante ne moom la ñu fekkoon ca cellule Farba Ngom ba, la chambre d'accusation rebat les cartes. Ma ne ko nga ni rabat les cartes kay. Garde pénitentiaire bay wuyu ci turu Serigne Abdou Aziz Diop Gueye remis en liberté. Maa la ko wax. Wëlbati ko dal ca poy ak ci mu naan ma ña ngay dàq ba tey, ña ngay dàq rek ña nga xamante ne ñoo bokk ca Pastef. Yëgle kaay gi ne Amazon yaa ngay dem. Ma ne ko nga ne? Mu ni ma dëgg te way lee fa. Yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw bala ngay sori ci mbir moom, ma di ko dem fekk nga xamante ni moo di ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Ma ne ko lu fa xew? Mu ni ma cag-cag ya, ña nga xamante ni ñoo yori moto laa la wax di cag-cag ca Ndakaaru Njaay jël Jóob, jomme jomet la ñu def ci 2 jàpp 3 fan yi nga xamante ni yëgle kaay gi naan man mooy fanu màggal gi lee. Seeni gafaka duusul, amul dara, tous rien naa da nekkul ca seen jiba. Cag-cag maan yi ci jëm boppam ñoom jakarta maan yi. Yëgle kaay gi ne toog ca Ndakaaru Njaay jël Jóob naan xanaa gan ñi ak lu mën a xew dinañu ñibbisi, ñu ngi leen di xaar. Ñun daal li ma la mën a xamal mooy fan yi moom dara, tous rien naa da amuñu ko. Ngay seet lii rek. Yëgle kaay gi ne Ndakaar wéet ni wëyëng, kenn piccum njiitital dafa newul taxaw Kolobaan di seen Pikin. Lii ma jaaxal, ñi nga xamante ne ñoo dem rek taa ñaañal toog ca màggal gal te wa ñibbisi. Yëgle kaay gi naan man dugg dimanche bi gaañ liggéeyun woon, waaye nag lundi bi ak talaata bi ba àllarba bii ñu nekk laa la wax am ci ñooñ ba nëga ni laa la wax daanaka yëm ñi béegunu dem liggéey. Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum fonction publique, ma ni la ku ci amul certificat médical ñu xam ne kii daa tawat moo tax liggéeyul te liggéey si woo, amoo benn justification, des na rëkk sa ndigg. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum fonction publique yëkkati na ci ay kàddu. Janta yëkkati na ci kàddu kay, expliqué na, ma nga naan gis nga demande d'explication du aw sanction, acte administratif la. Mani nekkuñu ci ay représailles de, ay pédagogie la ñu ne. Faaw nag askan wi, doomu sénégalais yi ci jëm boppam xam ni ñu xàmmee religion ak état. État dara da koo féetewul kaw, lépp ci biiram la ne. Lii nag war nañ cee bàyyi xel. L'Observateur may dem, mu ni ma ca kaw xoolal. Ma ne ko leede jigéen laa gis mu jàpp ab bal. Mu ni ma Aji Njaay la, moom ci jëm boppam laa la wax jot na ci aw place am fi mu toll nii tembe. Waaw, góol ba góol jeex, góol dàqu ko góolu ci équipe nationale yu jigéen ñi le. Ñaari penalty yi nga xamante ne moom la arrêté suñu digganteeg Maroc tax na fi mu toll nii tembe mu nekk titulaire ba indiscutable, kenn mënatu ci dara. Jàmbaar la, wone na boppam di nan dem ci màggal gi le. Koppar gi neex na de lool sax, waaye nag li nga xamante ne moom moo di jëye yile faaw ñu jël ci ay dogal. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la 25 ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xamante ne moo di accident yile wëpp la ci réew mi. Ci joo jamono ñuy jàpp ñi nga xamante ne ñooy jaar ci mbeex mi ci gaal yi di dem di tukki, 173 candidats lanu ci ngoy. Booy toog leen fii liggéey, bu nu ko gëmee mën naa ne solo quotidien. Yëgle kaay naan man accident yi nga doon wax léegi dëgg la, 25 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Xam nga waa sapeur pompier ñaata yoon lañ leen woo? 538 fois lañ leen woo. Minute bu jot ñun leen am na accident bu am bërëb sàngam. Lii duñ ci wax. Yëgle kaay gi naan man 792 victimes la ñu am, maanaam ñoo xamante ni daal Moom bokk nañ ci accident 792 personnes. Léeg-léeg nga ñëw fekk ku blessé, léeg-léeg nga ñëw fekk ku sonn, léeg-léeg nga ñëw fekk ku faat. Jakarta maan yi ci yoonu suuf yi ni tulleeg màlle, riir mi ni mbàccum gerte, kenn xamul noo koy dippee. Ñu dem seeti Tribune yëgle kaay, mu naan nag solution war naa mën a am. Ma ne ko nga ne mu ne ma waaw, Bougane Gueye Dany moo yëkkati kàddu yi lee. 10 at yi nu jëm war nañoo lijjanti ba accident yi manqué bañ a amati. Ñu naan waaw, lu xew ren? Ma ne ko nga ne mu ne ma fii ak 2036 Touba mën na accueillir lu ëpp 10 million. Bu boobaa recette yi dina toll ci 1000 milliards mbaa mu ëpp ko. Waaye léegi lan moo tax mënuñoo moderniser raay yi Dakar Thiès, créer ay yoon yoo xamante ni ay yoon yi tegg la, yoo xamante ni ab tëli lay doon ba biir Touba, defar ay gare routière, ay couloir yu ñu réservé au transport collectif? Gis nga retombées yii di am ci màggal gi, milliards yi ñuy tudd, nañ ko jëlaat delloo ko ci dëkk bi ak ci dem beeg dikku dëkk bi. Bu nu ko defee dem bi dootul metti. Waaye da ngay gis ku départ Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar gi dong yow 6 heures du matin àgg ca Touba 16 heures mbaa 17 heures. Ah, da ngay gis ku fanaan ci yoon wi. Lii du ci wax. Waxal ci finance publique bi lee badd ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man appuyé na réewum askanu sunu gàllu tolloog 20 milliards de francs CFA. Lii kat lu am solo la, xaj na fenn di cey guerre bi. Yëgle kaay gi naan man kiiraay ca palais ba. Yëgle kaay gi naan man Pastef ca assemblée moo Pastef waa FRAPP nag kiiraay moo ndax projet bi ci jëm boppam moo explosé wu. Ah, man kat yëf yi damaa jaaxal. Ñoom ñi àndan doon xeex, ñoom dañoo tas ni lee kiiraay ne ca palais ba, Pastef ne ca assemblée. FRAPP ñu ni ma la souveraineté sur le front populaire. Fii di la réew mi toll, coow li ni combay am Sonko indi Jomaay jo jamono ñuy wër ab coach Sénégal. Ana kan moo ko war a coacher? Point ak yëgle kaay naan man fi ñu toll, est-ce que duñu jëlandi Souleymane Diallo mu assuré intérim bi? Yëgle kaay gi naan man ci weeru septembre bi le Liverpool nga yitte woo Ibrahima Mbaye, Nicolas Jackson Tottenham soxla, Crystal Palace ni Krépin Diatta, Iliman Ndiaye. Ba tey ñu naan ca naar ya Arabie Saoudite, Pape Gueye ni Everton laa soxla, Bara Sopoko Ndiaye Bayern yitte woo ci gaynde yi ay jàmbaar dëgg la. Ginnaaw coupe du monde bi ñu bari da leen a soxla. Ma ni jeex na. Record yëgle kaay naan man c'est fini. Ma ne ko nga ne mu ni ma esprit 2002 bi c'est fini. Gis nga Aliou Cissé jël na wàllam ba jeexal, Pape Thiaw jeexal na, c'est fini pour 2002. Déedéet, Omar Daf nag, yëgle kaay gi naan man Omar Daf moom xanaa da ciy bokkul. Li ma la mën a xamal daal mooy jot na sënkam nag gaynde yi daal di choisir Vieira, Omar Daf wala Renard. Ana kan moo ci coach gaynde yi le? Moo làmb ji fu mu mujjee? Waaw, làmb dinañ ci dikkaat say laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci beaucoup yéen ñëpp. Waaw, borom tegtal ak jàmm maa ngi lay bigee, di bigee képp ku ñuy bàyyi xel ci biir réew mbaa bitim réew. Sëñ Abdou Salaam ak la famille Tektal gi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñëpp nag, di bigee ñëpp, di bigee Cheikh Bamba Ñing. Cheikh Bamba Ñing di ko Yàlla baaxal mu dëkk ca Gosaas, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kilifa la, maa ngi koy bigee. Moustapha Fall itam kilifa la, maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax a baax. Borom jàmbaar la Moustapha Fall, kenn du yow ci réew mi Fall. Waaw kay, di bigee bu baax a baax itam sëñ Abdou Aziz Seck Cabe borom jaaju baax. Maa ngi nuyu bu baax a baax nag oustaz Diop. Waaw, oustaz Medoune, waaye moom sama xarit la, oustaasu diaspora bi, kenn du moom ci réew mi askanu sunu gaal. Nuyu naa ko, jox ko wàcc waayam, kontaane ko. Waaw kay, ah, boo amee xarit da nga koy jaajëfal, da nga koy tatagal, da nga koy jox wàcc waay, da nga koy bége. Kon nag oustaz, kontaan naa ci yow Medoune. Waaw kay, sama xarit nga, yàgg nañu mën a yow du tey. Di bëggee képp koo xamante ni rek yaa nga ca bitim réew, soppe yëpp. Waaw kay, ñi ci groupe soppey Fall Damel ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen kontaane. Waaye ñi bëggoon ma gise ak ñoom ci màggal gi ñëpp te jotuñoo gise, maa ngi jéggalu. Waaw, maa ngi jéggalu de, wallaay asib sama yéene moo doon fu ne fu ne fu soppe ne ma dem fa, waaye nag maa ngi jéggalu bu baax, bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaan ci ñëpp itam. Waaw kay, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askan sunu gaal. Ñaaxaat rek, ñaaxaat rek askan wi, ñaaxaat rek askan wi. Lii recette yi man Bougane Gueye Dany nag tey wax na loo xamante ni lu ma neex la, wala asim, ndax da ngay gis yoon bi ni mu xatee, péage bi, waaye bu dee ci suuf jakarta yi way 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 way, mu leer na ne ñaari possibilité yooyu rek lañ am pour dem Touba. Kon donc recette yi ñuy am di wax ay 300 nangam milliards, 600 nangam milliards, nangam ak nangam, ba sëriñ bi di wax sax ni fii ak 2000, fii ak 10 ans dañ ko war a waajal, dañoo war a waajal màggal yi. Donc liñ ci am ren kay nañ jël ñu tàmbali aw yoon, même bu dee ni njaareem leen koy daggee sax, ñu daggee ko njaareem. Ñu ne boo ëgsee ba njaareem am nga teggi sàngam. Ñu ne Cees kat, Cees Tuubaa kat am na weneen yoon sàngam boo xamante ni daa jóge Cees jaar daa ñëw ba Bambey. Ah, boo ñëwee ba Bambey, yoon wa jaar na nangam, wëri na sàngam. Waaw, ñu daggee ko Bambey mbaa ñu daggee ko njaareem.
Ci suuf su ko defee yoon yooyu noonu fasantikoo dafa nekk lu am, day nekk lu am solo. Day tax tëli du xat, day tax péage bi du xat. Waaye da ngay imaginer ku départ Dakar 22 heures ak si Touba 11 heures ci suba, mbaa midi ci suba, mbala une heure. Imagine toi te nga départ Dakar 22 heures, ñu diggante péage u Thiès bi boo ko yéeg ak Touba Toul gii nga bëgg fay def benn 4 heures de temps wala 5 heures de temps. Loolu dafa doy waar, dafa doy waar. Donc loolu war nañ ci mën a jël ay matukaay, nu xool ana comment faire pour yoon yi libre. Bari waa na tey ji ñoo xamante ni Yàlla dogal nañu àgg Touba tawat, c'est parce que coono bi lañ xamul, parce que yaa am na ci ñooñ oto yi ñu dugg du oto climatisé, wala soit clim bi ne ci oto bi xamuñu ko, arrangé wu leen, tu vois. Am ñoo xam bokk bokkoo yooyu la, am ñoo xam dañuy wàcc di dox, am ñoo xam coono yooyu ñuy dund bu nu àggee ngir ñu mën a màggal ci seen teeyu bakkan du yomb, parce que jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ dund ci yoon wi moo metti. Daaw daaw rek, daaw bi ñuy dem, am na ko am doom ci yoon bi. Man reportage boobu maa ko defoon, Sénégal yépp jotoon nañ ci. Ku am doom ci yoon wi, air de Bambey, foofu la amee woon doom, tu vois. Donc yenn coono yi ak yenn jafe-jafe yooyu yëpp di ci am, donc gouvernement gi war na ci mën a jël ay matukaay ci lan na yombal dem beeg dikk bi d'abord, raay bi defaraat. Bugaan tey fi mu jaar ak li mu wax ni, c'est quelque chose boo xamante ni lu extraordinaire la. Bougane Gueye Dany lu extraordinaire la wax, très vraiment vraiment idée. Gis nga, xalaat xalaat pour lan la? Xel li xel pour xalaat la. Ma naan xalaat pour xel li. Waaw, boo xalaatee pare nga xel ko dëgg te waay moo ne maa ngi ci yoon wi, wàccagu ma de. Boo xalaatee pare li nga xalaat nga xelli ko ngir mën ci jariñ jaamu Yàlla yi. Waaw, kon nañu fexe ba yombal dem beeg dikk bi. Bu ñu yombalee dem beeg dikk bi rek, accident yi mun na wàññeeku. Ni ñu koy yombale mooy nañu wutaat yeneen i yoon, yeneen i yoon, ay yooni yoon. Li màggal gi di gañe nañ koy joxaat màggal gi. Waaye màggal gi gañe na nangami milliards te yow xamoo fu milliards yi dugg, loolu dafa doy waar, kéemaan la. Kon li màggal gi di gañe nañ ko delloo màggal gi. Nañ ko koy delloo mooy ñi ñëw di màggal si nañu nekk ci ay conditions yu am solo, ndox bañ a manqué. Gàddu yorub bërigo, yorub bidon 20 litres ni damay roote ci bisu màggal wala ci fani màggal moo war a jeex Touba. Loolu waratu faa am. Waaw, courant di coupé kay ka xamet war na faa jeex Touba, loolu waratu faa am. Waaw, ndox mi di taa nga du pour nga bëgg a dem, c'est tout un problème. Heureusement ba màggal gi sax fekkul mu taw yenn taw yi, mais su fekkoon mu taw yenn taw yi kon dugg fa du yomb. Donc yooyu yëpp c'est à régler, ce sont des trucs yoo xam ni dañ ci war a jël ay matukaay, ñu lijjanti ko mu jeex, ñu régler ko benn yoon. Su ko defee Touba ni nu bëgg mu mel mu mel ko, wala ni sëñ bi bëgg mu mel mu mel noonu. Ndax ñun ay taalibe kese lañ, ñun ay taalibe kese lañ, waaye sëñ bi ni mu bëgg Touba mel noonu la war a mel. Muy mu ñoŋ ba pare dem beeg dikk bi yomb. Touba normalement da nga ko war a daw 1 heure 30 minutes boo dee péage bi wala 2 heures de temps, mais imagine toi nga daw ko 7 heures de temps ci ak màggal, jaadu na, parce que télé bi day xat. Mais war nañ mën a am ay kii, ay moyens. Li màggal gi am ci xaalis nañ ko delloo, ñu tabaxal ko ci ay yoon. Ah, milliards yi nañ ko dugal def ci ay yoon. Voilà, bu ko defee dëkk bi af, yoon yi af, ñi ñëw di màggal si bég. Waaw, bég tey bégle dara da ko féetewul kaw ci màggal gi. Mbokk yi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.